Waaye moom Wally mii moom, wax dëgg fa Yàlla, gàcc ak askanu Sekk gépp la gëm bokkal. Ba tax na mbiram mat nañu jàngataat ko yeneen jàngat yu gën a xóot. Mooy Wally Seck mi ñu ko yar, Wally Seck mi ñan ñoo ko yar? Question boobu lay tàmbalee aaxiru zamaan, ngeen defal ma ci gëstu. Am na lu ma ci xam nag. Dafa am ku may waxal barki démb, ñu toog ci plateau bi nii, tàmbalee guñ émission, ñuy waxtaan. Mu ne ma waa bàyyi leen suñ doom ji nag. Foofu laay ubbee wax ci bàyyi leen suñ doom ji. Ma ne ko seen doom ji gannaaw yaru leen ko ci biir kër gi ba bàyyi ko mbedd mi, ba mbedd mi def ko nii mu mel, da ngeen muñ waa mbedd mi wax ci moom, ndax ku kër gi yarut mbedd mee lay yar. Te Wally dañ ko yarut ci kër ba mu génn ci mbedd mi. Maa ngi wax wax yu doy waar de, xam naa li may wax de. Wally Seck wala Wally Seck nii mu mel nii, nañu gëstu ji ñu ko yar. Lu xewoon ba baayam génnee ko kër ga, diggante boobu mu ko génnee ci an yan loxo la nekkoon? Loolu révélation la. Ci yan loxo la nekkoon? Question la bu may posé. Après nag yéen dem leen ngeen gëstu ji. Gannaaw dafa affiché wu rek am fit, ñoo la gën a dëgër fit te xam nañ la nag. Te bis bu ma waxee, waxaguma ci, bis bu ma waxee dama ne leen dem leen ngeen gëstu ji ñi yar Wally Seck. Am na ñuy nettali histoire baayam ju ko génne woon ak nangam lu xew bi mu ko génnee, yan loxo la nekkoon. Am na luñ ci xam. Déjà li affiché wu rek mooy am na góor jigéen bu siiw bu ñu xam ci àdduna bi, nekk na ci concert am, wax nañ ñun Wally Seck kii suñu doom la, ñoo ko yar. Vidéo yaa ngi fi, dem leen ngeen gëstu ji ko. Góor jigéen boobu kan la ak ban concert la woon ak wax jooju lu taxoon mu wax ko. Après nag da ngeen am départ gëstu, ci ngeen di xamee ne Wally du nu fontoo. Danañ ko wax baaxu maamam mu arrêté li muy def. Kuy mbokkam nag bañ ñu wax ko baaxu maamam, ne ko mu génn ci réseau bii mu nekk di promouvoir ak ngóor jigéen ci Sénégal, di leen jàppale. Xëy na lay ne cëpp ponkal mu ne lëng di góor yor saagu jigéen di koyang koyang yi, ñu naan ah saagu Wally bi, saagu Wally bi, saagu Wally bi. Am ñeneen gone yu ñàkk jom, gannaaw Wally sol nay peew bañ tàmbali ko roy ci peew. Léegi nag Wally yor na saag, ñu ne dañ ko yor saag. Ba mu tàmbali dañ koy roy ci yorub saag, ba mu tàmbali woon a jur benn scandale, ñu tàmbali ci duma aw nit ñu yor saag. Biñ demee ba nga xam ne nii reeteet nañ ko ci loolu, coow li bari, ci la taxaw fële ca Grand Théâtre xotti saag ba. Te li taxoon mu xotti saag ba du dara lu dul benn journal ci journal yi Occident yi jàppale góor jigéen yi, ñoom ñoo jug caricature Serigne Touba, jaaree ko ci Wally Seck, caricature Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Te lan moo tax ñu caricature? Bëggoon a défendre Wally Seck. Du ma del siwaat nañ ko waxee woon, ndax wax ju ñaaw la ñu adressé ko Serigne Touba. Jamono yooyu noonu la ñu baree bari ñi ngi jugoon, ñi soppee Serigne Touba di manifesté wu ci journal bi li mu def Serigne Touba, te xamuñ ne Wally Seck moo doon cause bi. Ñenn ñi xam nañ ko, mais bëggoon nañu défendre Wally Seck, moo tax kenn tudd ko woon. Te journal bi caricaturé Serigne Touba, tollale jëfu Wally Seck maara day taali, moom moo taxoon muy caricaturé Wally Serigne Touba. Bi mu demee ba coow li bari, marche am ci, gars yi génn manifesté wu, journal bi li mu bind, xam na ne mbir yi bu tourné ñëpp xam ne moom mooy cause bi, dana am problème bu mu ko jural. Mu retiré wu gaaw ca concert am, taxaw ne bu fekkee saak bi dong nga tax, mi ngi nii, saak bi xotti naa ko, man taalibe nangam nangam ak nangam, xotti saak. Après ñu ne waaw, gannaaw xotti na saak ba, kon coow li war naa jeex. Xam nga Sénégalais yi noonu la ñuy fonctionner. Mbon gu nekk mën nga xëy def ko, soo ko defee pare ne maa ngi jéggalu, victimisé wu rek, am bëri supporter. Non, gannaaw jéggalu na nag, kon bàyyi leen ko. Mais loolu dañ ko war a arrêté. Am na ko xam ne bu jéggalu tam dañ ko war a duma. Waaw, am na ko xam ne def na erreur, mais am na ko xam ne moo ko tey. Wally Seck li muy def nii moo ko tey, amul lu muy pardonné. Moo tax gis ngeen bi mu jugee ko ci pain, sol ay yére yu yaraax yu góor yu jigéene, yor fi saak kay, ñu coow ko coow coow, mu dem ba coow loolu jeex, mu xëy nag ne leen li ma doon nëbbu nag tey ma feeñal ko. Góor jigéen yi di célèbre seen mois de juin ci àdduna bi yëpp, góor jigéen yi Europe ak fépp. Sénégal amuñu bunt bu nu jaar ku leen affiché wala ku leen jàppale ci seen feet googu ñuy feetu. Ñu jël am Wally Seck mu solo leen seen drapeau fanga, nëbbu ko ci kaw chaîne affiché wu.
Bi mu ko solee ba noppi, LGBT ya bind di ko félicité, góor jigéen yi seen réseau ba, jigéen góor yi, góor jigéen yi, bisexuel, transsexuel, ñooñu seen kuréel yu bari yu yées yu xaraam yooyu noonu le bind di félicité Wally Seck ci lim leen portel seen drapeau ci Sénégal. Mu jur coow lu bari. Pare mbokk yi génn jéem ko défendre, mu génn ne man waaw, laalewuma góor jigéen, man ma am sama Sénégal, maa fi gën a rafet jabar. Dégg nga, yooyu lay wax di ciim gën a rafet jabar, lu mu joteeg promouvoir ngóor jigéen? Yaa xam boo gënee rafet jabar nga yem ci sa jabar te bàyyi góor jigéen yi ngay defal promotion. Mais man nu may mën a nekkee góor jigéen wala lii te man maa am jabar gën a rafet, sama jabar lii nangam nangam. Ñaa ah dëgg la de, moom jabaram moom. Waaw, léegi sa jabar rafet na, lu mu joteeg sol drapeau góor jigéen? Ndax ko am jabar ju rafet rek day tegtal ne mënoo promouvoir ak ngóor jigéen ak jàppale leen. Ñaata góor jigéen fii ñoo nekk Sénégal fii nii, deux puces lañu, dañuy ànd ak jigéen, góor di ànd ak ñoom. Sénégal gii am na fi jigéen ñi ngi koy jàmbat. Bari na jigéen joo xam ne ñu ngi ko dëkkal ci taaxum kaw, muy dawal oto bu cher, yor ay millions ci kontam, te jëkkëram góor jigéen la. Sénégal gii laa wax. Te nag borom tur wu rëy lay doon, boo xam ne bés bu refee révélation boo sàgganul moom ndaw sa du fanaan. Dem na ba mbir yi nag mënatu koo dékku, tàmbali naa waxtaan ak yenn xaritam, ñu ne ko bu mu jëm kaw. Wax na ko yaayam, yaayam ne ko mukk, loolu bu ko xalaat mu jëm kaw. Ndax lan? Waa ji borom teraanga la, xëy na sax moo yóbbu yaayam Màkka ak baayam, seen kër moo ko tabaxaat. Kon ndaw si dana toog muñ jëkkëram nekk góor jigéen. Te li gën a doy waar mooy pratique góor jigéen ne léegi daf ko tàmbalee pratiquer ndaw si, mooy mënatoo ànd ak moom lu dul ci buntu ginnaaw. Jigéen ñu bari liñ koy dund fii ci Sénégal te léegi mënuñ ko wax. Ngeen teg na ñun dañoo xamul li xew wala nit ñi dañ dul wax ak ñun. Ba tax nag léegi nit ki bu doonee benn, bu amee soxna rek mënul doon góor jigéen. Góor jigéen yi ngénte ami doom te góor jigéen lañu, dañuy dem ci seeni moromi góor ñu leen di tëddee fii. Mi ngi fii, ñu xam ko, du lu ñuy làmbatu. Gis nga ñun milieu bi ñu nekk nii, ki ñuy tuddee oustaz, ngeen jàppe leen ñu informé wul, xamuñu lu xew. Renseignements généraux yi, information yi ñuy am la ñuy am. Ku ney wax ak ñun, ku ne nag foo ko foogeewul, ku ne. Ndax am na ñoo xam ne nii danañ doyloo sa xel, jàpp ne am na loo leen mën a conseiller, ba tax dañ lay wax nga xam. Du lépp nag ngay wax. La suñ mbokk ma Cheikh Ahmad Tidiane Niang doon wax naan li ma xam yëpp Yàlla bu ma ko wax. Man ba muy wax jamono yooyu, wax jooju ma dégg ko yàgg na, comprendre ma, mais jamono yii laa soog di comprendre wax jooju. Man it mën naa ko wax ne Makhtar Sarr li ma xam yëpp Yàlla bu mu ko wax, Yàlla bu ma Yàlla na too may wax li ma xam yëpp.